Ñii fa ñu dëkkoon sax di fa doon loué, génnee lañ leen ci kër gi ngir ñàkk bañ a am, ñàkk am li ñuy fayee seen location, génnee lañ leen fa. Léegi boo jëlee couche yooyu yëpp nga xamante ne que ne dañ leen tooñ, te ak dafa sew. Doomi aadama da nga war a di moytu di tooñ, te gouvernement bu bees bi ci tooñ lañ dëkk. Ñaata ci ay licenciés ñoom bi ñu ñëwee toog en même pas un an et demi, plus de 30 000 et quelques licenciés. Te licenciement yaa ngi continuer di am, xaw ma ndax yëg ngeen ko wala yëgu leen ko. Ñi ngi continuer di licencier, même au niveau des grands théâtres ñi ngi fay licencier ay nit. Gaa yaa ngi continuer di licencier ay doomi aadama ci seen bërëb liggéeykaay, di leen jaay doole, soi-disant que ils vont licencier des Sénégalais yoo xamante ne que ne dañoo jàpp ne que ne c'est des Sénégalais, ces gens là, c'est des travailleurs de Macky Sall qui ont été placés là par Macky Sall pour les remplacer par des soi-disant patriotes de Ousmane Sonko. Ñoom dans leur ci seen mindset, ci seen façon de faire, ñoom noonu lañ ko jàppee. Waaye ñii, est-ce que amul ñi jotul pour nit ñi jàkkaarloo ak ñoom, wala ni que ni ils sont là pour benn laps de temps? Li ñuy def nii, tôt ou tard ñoom dañ koy fay. Ñoom bor lañ nekk di dugal nii, bor boo xamante ne que ñoom tôt ou tard dinañ ko fay. Ndaxte kuy ñëw jël Sénégal dina leen ko fayee, dina leen fayeekuloo ba jusqu'au dernier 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 centime. Dinañu auditer ba adu auditer seen première caleçon bu ñuy sol keroog bi ñu leen di nommer ay président ak ay ministre ak ay DG ak ay directeur PCA whatever. Jigéen ñi ba seen beecoo yi ak seen silip yi sax dinañ ko auditer, parce que lépp too fay too. Waaw, li ngeen di dugal nii ci bor, yéen ñaari leen, ñaari leen Yàlla. Sénégalais yi continuer di leen gëm ci seen nonsense yi, te gëm ma ne Sénégalais yi dinañ continuer di leen topp. Ndaxte bi ma gisee li génn vendredi, sans compter ma gis ñiy toog ci plateau de télé, ci plateau si site internet yi, ak ñiy toog ci plateau de télé yi, ñoo xamante ne dañuy toog ci biir internet bii di wax ak yéen. Bu ñu xoolee loolu yëpp, ñu dajale ko, yéen ñan ñoo leen fi toogal ci plateau de ci internet bi, ñoo xamante ne dañ leen di waxal yéen, ku ki leen nekk di leen jaay? Amu leen kenn ku leen di jaay, parce que kenn mënul wax ci yéen. Neexu leen jaay, neexu leen jaay, kenn mënul leen jaay. Parce que damaa xamul tey ku war a jóg nga ne da ngay jaay gouvernement bu bees bi, yow lan nga war a mën a jàkkaarloo ak Sénégalais wax leen? Tey ñu ne la génnal nga jaay kan ci influenceurs yi nekk biir Sénégal yi ñuy dugal ci avion yi, di leen yóbbu un peu partout, di leen yóbbu partout, di leen defaral yooyu privilège ak ñoomi seen. Kan ci ñoom moo mun a toog mun a dee wax baax baax gouvernement bu bees bi? Kan ak lan ngay wax yow bu ñu la dénkee micro ne la waxal, ban secteur ngay défendre ci biir ci gouvernement bu bees bi? Man loolu mooy sama première question, mooy sama première question. Tey ñi jël ay journalistes yooyu di toog, ndeysaan, maa ngi gis Mami Samb, Mami Samb, journaliste boobu am yaram. Man daf ma neexoon, daf ma neex, mais maa ngi koy commencé ragal depuis un certain temps. Waaw, man damay gis nit tamit ma bëgg ko. Moom na ma bañ a na ma mun na maa bañ a bëgg. Anyway, that's no problem. Mais man damay gis nit danga may neex, daf ma neexoon malgré sa masse corporelle bi mu am, daf ma neex. Ma xam ne quand même nit la koo xamante ne que ne dafa simaat, mooy maanaam nit ku instruite la, maanaam ku jàng, ku am tuuti dans sa citrouille. Dëgg naa ko maintes maintes reprises muy def allocution ci certains sujets yi, ma koy déglu, la façon dont il parle, nu muy tegee affaire yi. Ci bu ñu génnee ci cadre liggéeyam bi mu demee mu def confession boobu intime boobu, confession intime boobu, En parlant de sa personne, de sa vie personnelle, ñàkk bañ a am jëkkër bi ak ñoomi seen li nit ñi doon acharné wu, certaines personnes yi doon acharné wu ci morphologie am, mu am foo xamante ne que laal na ko keroog, dafa jooyloo ñu bëri. Bi mu toogee ci kanam moromam journaliste boobu di ko doon interviewé, di ko defaral confession intime boobu. Cette même personne de Mamy Samb lañ ma yónnee vidéo am, mu toog par respect pour mbokku détenu politique yooyu nekk ci biir kaso bi, surtout par respect pour mbokk Farba Ngom. Mënuma fi teg vidéo ba parce que yéen ñëpp déglu ngeen vidéo ba. Les récits de cette vidéo là, vous l'avez déjà entendu. Les dires de cette dernière, yéen ñëpp déglu ngeen ko. Ni mu ma choqué, xam naa ne tamit noonu la leen choqué. Ni mu leen outré, noonu la ma outré. Ni mu leen sidéré, noonu la ma sidéré. Man, en tant que doomi aadama, en tant que jigéen, en tant que yaay, man, de ma part personnelle, elle m'a déçu. Te bi ma ko déggee, j'étais choquée. Elle m'a choquée, daf ma sidéré loo ci personne. J'étais outrée d'entendre une personne si intelligente que ça de sortir une telle propos de sa bouche. Xaw ma woon ni que ni amoon na benn sorte de méchanceté bu laqatu woon ci ginnaawam, parce que ñaanal nit dee mooy le sommet, le pompon de la méchanceté. Nit, même sa noon, boo demee ba nga xam ne que ne diw sa noon la, ñaanal ko mu yàgg fii nekk, continuer di jouer le rôle de sa noon la. Yow ngay ñaan Yàlla may la ngay gën a avancer, parce que doon noon jot la. Billaay, ba nga xëy bëgg a noonoo ak doomi aadama, yow ki ngay noonoo kooku bàyyiwu la xel, xëy naa sa bàyyiwu la xel, mun na xam sa mu yëg ko sa, mais du la lijjante, ndaxte moom dafa am benn objectif bi ko tax a jóg, moom la bëgg a atteindre. Donc du waste time moom dinaa nekk ne day ñoo nekk fii di la may yenn yi des non. Mamy Samb doomi aadama moo lëndëm, doomi aadama dafa lëndëm quoi. Te politique Sénégal dafa di bayal bi boo xamante ni ku ci nekk li nga doon dëggantaan, ku ci nekk li nga doon dëggantaan moom ngay indaale ci géwél, ci géew ba. Bayal politique bi, ku ci nekk li nga doon dëggantaan moom ngay indi ci xew ba. Géew politique bii, li nga doon dëggantaan nga mun a wone. Munoo nekk fii di wone, mun nga toog fële di ñod, di jeta, di chichi, di wees wees ak affaire yooyu, mais boo duggee ci wàllu politique nga dem ba yow nga far, wallaahi billahi tallahi wallaahi wal kitaabi, li nga doon rek ngay wone, li nga doon rek ngay wone. Moo waral ni que ne ku ci nekk li nga doon yaa ngi koy wone benn par benn. Mais venant d'elle, ça m'a fait reculer. Je suis resté sur mon cul car elle m'a scotché. Musuma woon xalaat que ni ñenn ñi seen degré de soxor bi gisoon naa ko ci ñoom. Ñenn ñi yoo xamante ne de quelques personnes yoo xamante ne jarul may tudd seen tur, xam nañ seen bopp. Des chiffons comme ça là, soi-disant chroniqueuse la ñoo xaw ma ay chroniqueuse lañu ak yenn chroniqueurs yi ak ñoomi seen. Du ma tudd seen tur, xam nañ seen bopp. Am na ñoo xamante ne sax Aïssatou Diop Fall daf leen jëloon sa traité leen des chaises anglaises. Man ma ne leen c'est des papiers PQ. Xam nga chaise anglaise foo ko fekk, papier PQ bi day nekk ci wetam. Donc c'est des papiers PQ et des chaises anglaises. Mais venant de cette dame là de Mami Samb, Jàkkaarloo ak Farba Ngom. Farba juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, juróomi ñaari maamam yi juddoo Sénégal, yaroo Sénégal. Farba am jabar Sénégal, am kër goro, am kër baay, kër ndey, am fi ay mbokk. Farba musul doon président de la République. Farba musul doon ministre de la République. Farba musul doon directeur de la République. Farba musul doon PCA. Farba musul doon, nu mu tuddati, directeur. Farba bu amee poste boo xamante ne que Farba Ngom laa occupé, mooy poste député. Te poste député boobu da ngeen goon ko fii, mu ne moom poste député boobu sax dañ ko koo faloon rek mu dem ci. Sinon moom liggéeyam bi ak mouvement bi lu muy am ci jaay, jënd suuf ak jaay, moo ëpp 100 000 yoon dem toog ci Assemblée nationale ne day wax. Nuyu naa la Aïdara Kara, joli cœur. Mami Samb toog mu ne Farba Ngom, dama lay jox conseil. Mbokk Farba yi di ko déglu. He, feebar daa sori ak dee de. Am na ñoo xamante ne que yeewu nañ, dara jotu leen. Fi ñu toog noonu ñu ne kam man te mëy man mii di wax ak yow nii actuellement fi ma toog nii mun na am sax lii may def nii duma ko àggale, wala suba dootuma yeewuwaat. Tey heure bu may wax ak yéen nii, ñaata nit lañ nekk di préparer pour jël leen, jullee leen, yóbbu leen, dem jëbbal leen suñu borom? Ñaata nit ñoo wàcc liggéey à l'heure là? Ñaata ñoo nekk ci biir morgue bi? Ñaata la ñuy suul ba pare entre ci suba 10 heures ba heure bi may wax ak yéen? Te noonu la fay demee, minute bu nekk, heure bu ci nekk, seconde bu ci nekk, jour bu ci nekk, semaine bu ci nekk, weer bu ci nekk, at bu ci nekk, am na ay doomi aadama yi di dem, ñële di ñëw. Am na ñoo xamante ne dañu leen di génnee ci rang bi, ñu jël ñeneen ñi dugal leen ci rang bi. Est-ce qu'il n'est pas temps ñu yéeneente jàmm ak salaam? Est-ce qu'il n'est pas temps ñu yéeneente jàmm ak salaam? Ñi raxas suñu xol yi, ñi xam ne que ne politique bii warul mun a génnee ñun, warul mun a génnee, waruñoo génnee suñu xeetu baax yooyu nga xamante ne suñuy waajur yi noonu la ñuy def ci ñun. Est-ce que politique bii nga xamante ne c'est éphémère? Ana ñu àndoon ak Macky Sall dëmba? Ana ñu àndoon ak Ablaye Wade barki dëmba? Dama ne ana ñu àndoon ak Abdou Diouf barkaat dëmba? Ana ñu àndoon ak Senghor? Ñi ngeen doon dëgg, ndaanaan yooyu ngeen doon dëgg ci jamono yooyu yëpp, depuis Senghor ba ci Macky Sall, est-ce que yéen a ngi dëggati? Ana ñu daan toog ci plateau de télé yi? Ana ñu daan wax ci turu Macky? Ana ñu doon wax ci turu Ablaye Wade? Ñi doon wax ci Abdou Diouf ak ñi doon wax ci Senghor, tey kenn waxatul ci ñooñu. Ils ont été remplacés, ils ont été remplacés. Li Macky Sall am nii sax, président yi bëri, Macky Sall ak Ablaye Wade li ñu am sax, ñi Abdou Diouf ak Senghor sax amuñu ko woon. Ñaari président yi laa gis ne que ne donte que ne pare nañ, Sénégalais yaa ngi continuer di wax ci ñoom, parce que dafa am lu ñu fi def. Te ku def nag, il faut ñu wax ci moom. Ku def, il faut ñu wax ci moom. Te Ablaye Wade dafa amoon fu mu fekkoon Sénégal, mu jëlee ko fa mu am fu mu ko puus indi. Macky Sall yenn affaire yi mu gën koo puusaat, mu am fi mu ko teg. Ñii soog a ñëw, bu ñu ñëwee ba léegi puusuñu, defuñu dara lu dul jël Sénégal encore delloowaat ko ba fu ab kii bàyyoon, fi ko Abdou Diouf ak Senghor bàyyoon, fa la ñu tegaat encore Sénégal. Xoolal leen ma recul boobu, ñu nar a ñoo perte fii lu toll plus de 60 ans ci loo xamante ne que lii ñu pertoon en 40 ans, Macky Sall ak papay Ablaye Wade moom la ñu ñëw ñu defar ko à l'espace de 20 ans, delloo ñu ko à l'espace de 20 ans. Ma jàkkaarloog Mami Samb muy woo Farba Ngom ci turam ak santam, comme si Farba Ngom le doit quelque chose, comme si Farba Ngom moom Condamné ne ko daal, moom jël na boppam, def na ko Yàlla, rey na doomi jàmbur bi ba pare quoi. Rey na jëkkër jàmbur ba pare, rey na papay jàmbur ba pare, rey na mbokk jàmbur ba pare. Farba Ngom, même boo àndut ak moom sax, yéene ko jàmm ak salaam. Nattu bii ko Yàlla teg nii muy feebar te jombul kenn. Ku ci nekk mi ngi moo xoolal, mi ngi sa romp xotaan ngay dox ak moom. Na ko ñaanal Yàlla fëgg boppam mu jóg, parce que Farba balaa muy dem kaso la feebar. Farba gis nañ ko fii buy dox benn loxo bi, da ngay gis ne que c'est quelqu'un qui avait eu une maladie, dafa feebar, amoon na fi attaque. Nga toog, mbokk kooku di la seetaan, ñëpp di la seetaan, mbokk mi yëpp di la seetaan, côté ndey, côté baay, dëkkandooram ak ñoomi seen. Yow nga am famille, nga am ay mbokk, am jëkkër, am ay doom, nga yéene doomi jàmbur dee ba tegal ko ci nekk ni man bu dee man maay yow, booy dem, booy dee sa bul demaale yow kese, xaaral nga am ñi ngay yóbbaale. You be you, mami, qui es-tu? Est-ce que du soxor bi nga doon nëbb moom la nit yooyu di la doon kaañoo ci sa morphologie, di la doon wax sa fan, di ñëw di la doon jéem a narge, di la jéem a ne que dañ laa bëgg pour rien que pour di la fontoo, di la xaytiloo? Pourtant keroog bi nga toogee ngay wax loolu, man ku mel ni man, ça m'a touché. Sa affaire daf ma neexoon, man keroog laa la gën a jàpp. Ma ne nit ki donte que ne moom Yàlla nii la ko bindoo, mi ngi accepté moom ndogal bi Yàlla teg ci kawam. Donc man en tant que jigéen, en tant que yaay, en tant que doomi aadama, dama koy bëgg ci kaw lii, parce que daa nangu ndogalu Yàlla. Te bu soobee Yàlla, fi ma toog laa la ñaanal, ma ne la Yàlla na la Yàlla am jëkkër bu lay bett, ñaan la jabar, takk la. Sa jëkkër boobu ngay tëdd ci wetam, kooku war naa mën a choqué wu ba mu la gisee nga wax ci plateau de télé, parce que li nga ñaanal jëkkër jàmbur, mun nga xëy nga ñaanal loolu sa jëkkër, mun nga ko ñaanal sa papay doom boobu ngay fanaanal, ñaanal ko kulli doomi aadama bi nekk ci kaw suuf. Parce que Farba Ngom amelu la dara, yoroon la dara. Est-ce que xam na la? Je pense pas. Est-ce que échange ngeen? Je pense pas. Est-ce que yoral na la? Je pense pas. Farba bu la mayu doo amoo loo yëkkati teg ko ci loxoom. Farba demaalewul ak sa xaalis, lebul kenn ci sa entourage familial, loolu lu ma leer la. Farba musul wax sa wax, Farba musulaa yéene safaan, xamula mais du la ko mën a yéene. Xaw ma Farba Ngom, su ma waxee ak moom defe naa benn yoon wala ñaari yoon, te loolu jamono bi kaaw Macky di ma doon jéem a kii la pour dugal ma ci biir APR. Si laa dëggante ak moom, ma di ko naan kaaw, il était courtois. Mu ne ma: "Jarbaat, yow da nga war a bàyyi di sànni xeer sa nijaay, sa nijaay da laa soxla, da nga war a bàyyi Pastef nga ñëw si sa nijaay." Nii la fa demee. Après comme dëggantewuñu, man fi ma nekkoon jamono boobu maa ngi woon ci Pastef, munu ma woon bàyyi foofu dem feneen. Dañ maa boole woon ak moom ci biir appel la, muy woo nit kooku, kooku ne ma diw moo may woo, est-ce que mun naa koo jël? Ma ne ko moo la ma dugal ko fii, xam naa ne mel na wax bi la ñuy rek. Ma ne ko dugal ko. Nii laa dugalante, noonu laa ñi def three line, nii la ñu waxee ba pare mu coupé mu dem. Te loolu yàgg na. Te Farba tey boo leen demoon fi mu toog noonu, boo leen ko waxoon sa man, est-ce que fàttewu ma? Est-ce que fàttewu ma? Est-ce que fàttewu ma? Jamono bi may xeex ak waa APR, man mi attaqué naa fi fa Farba ci yenn décision yi muy jël ci biir assemblée bi, suñu hémicycle bi. Ma xam ko nag, ma xam nit koo xamante ni que ni lu jógewul ci Yàlla, gëm ma doomi aadama mënul ko dara. Te nit ku gëm Yàlla la tamit. Lu waay yaakaar ci kaw suuf te maa mën yi mun koo def, Farba moo la ko gën a, moo la gën a xam fu baax bi fu mu ne. Mais yow boo toogee en tant que journaliste nga xaw ma chroniqueuse nga xaw ma lan la, man damaa comprendre xanaa école de journalisme bi nekk biir Sénégal lu ñuy jàngale, bàyyi nañ di jàngale ay déontologie, éthique ak morale. Dama leen koy laaj gars yi, est-ce que ñi ngi continuer di def ay stage di jàngale ay journalisme? Parce que man ancien journaliste yi ma xamoon, journaliste yi ma xamoon ñu doon toog ci plateau de télé, du ma fi nekk di tudd tur kenn nag, xam ngeen seen bopp. Ñooñu daanoon nañ ànd ak éthique, daanoon nañ ànd ak morale, daanoon nañ ànd ak déontologie, ñi am début, ñi am fin, ñi savoir s'abstenir, ñi savoir raison garder.
Ana journaliste yooyu? École bi formé ay journalistes yi, ana ngeen? Pourquoi n'importe qui peut se permettre du jour au lendemain s'autoproclamer être journaliste sans passer par cette fameuse école de journalisme, sans acquérir ces fameux diplômes qui transmet la déontologie, le savoir-faire, yaa ngi dëgg, éthique bi, le moral et savoir raison garder? Ana école boobu? C'est une question que je me pose parce que mami, man dama tiit. Man bi ma jotee ci vidéo bi laa la pare naa ci yow, pare naa ci yow. Waaw, man dafa amoon fi ma la tegoon sama biir xol, mais bi ma gisee nga toog sa morom doomi aadama nga di ko yéenee dee, yemoo ci moom sax, nga ne ko buy dem na fexe na xaar mu am ñeneen ñi mu war a yóbbaale. Yow nga ne yow loolu conseil la boo xamante ne danga ko koy jox mbokk mi di la déglu, nga toog ci plateau de télé, du loo xamante ne sa biir kër nga toog di ko wax wala nga woo nit ci téléphone ñi ne da koo enregistré waree ba. Plateau de télé nga toog, 18 millions de Sénégalais di la seetaan. Ci 18 millions yi Sénégalais yooyu, Farba Ngom am fa ay mbokk, am fa ay xarit, am fa ay àndandoor, am fa ay dëkkandoor, am fa ay employé, am fa ay nit ñi ko sopp. Mu defaral Sénégalais yi nga xamante ne que ne ñoo ko wóolu di ko doon votel ba mu doon monsieur le maire, doon député. Wàccoo naa ak ñooñu, du ci jàkka, du ci hôpital, du ci loolu ak loolu ba ci social yi. Yow fi nga toog noonu, koo jàppale, koo jox? Yow ku la joxut munoo jox kenn, ku la may munoo may kenn, ku la defar munoo defar kenn. Yow attanloo sa bopp sax ba ngay naan da ngay jël keneen en charge. Nga toog ci télé parce que yaa dee ci marché bi, kon foofu lañ lay taggee. Yéen a indi seen problème teg ko ci bantamba bi, kon dañ leen di séddale mel ni guro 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 takk wala miskin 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 dëj. Nga yéenee ko dee, dee ak dee nu mu méttee ak dee nu mu soree. Dee nga xamante ni que ne nit ki dee dem abadan daay man, boo ko demul fekk ji, du boo ko demul fekk ji moom du mus a ñëwaat ba ñëw fekk si la. Te nga xam ci dara, xoolal ci sa entourage familial, côté ndey, côté baay, ñaata ci ñi nga bëggoon ci ay doomi aadama, say xarit, say àndandoor, say dëkkandoor, say promotionnaire de classe ak say xam-xam, say patron ak ñoomi seen. Ñaata nit nga xam yow ci sa entourage ñoo xamante ne da nga xëy rek ñi leen mente may gisatoo leen fenn, seen image bi rek moo la dese. Tey boo yow tey boo sañoon tey buñ la newoon nangam, boo ko génnee nga jàkkaarloo kenn, nga toog ak moom, am nañu ci bëri ci sa biir agenda ñoo xamante ne bëgg nga encore ñi dekkiwaat, te mu leer la que ne dootuñ ñëwaat abadan daay man. Xoolal loolu lu mu méttee. Bu dee da ngay dem ñëwaat, benn aller retour la, déedéet, aller simple sans retour, nga dem toog di xaar, xamoo kañ la adduna bii di jeex. Te bés bu nekk nga daje ak jigéen bu ëmb, bés bu nekk nga dëgg ñu ne maternité yaa ngi nele am na 15 ñu wasin ci maternité yi yëpp. Ñaata maternité ñoo nekk ci biir adduna yi? Ñaata doomi aadama ñoo nekk ci duniyaa ñi war a dem pour Yàlla mën a tukkil adduna bii mu soog a commencé def le jugement dernier? Toogaay bi ni mu méttee fële, Mami Samb, nga toog, adduna bi ñëpp di la seytaan, rusoo ci kenn. Yàlla mi la sakk sa rusoo ko, parce que boo demee ba di ordonné Yàlla pour mu rey Farba Ngom, dafa am foo teg Yàlla. Yow Yàlla sa danga kaa yàpp. Yow boo demee ba nga toog di naan Farba Ngom boo paree pour booy dee, dama lay jox conseil, bul dee yow kese, yóbbaaleel, da nga war a yóbbaale ay nit. Yow yaboo rek Farba Ngom, Yàlla nga jëkk a yab, parce que mooy joxe bakkan, moo koy jël. Yàlla teg la feebar taxul mu jël la. Bu dee loolu la, kon Farba Ngom du doon dem kaso. Bi mu njëkkee feebar la ko Yàlla di naroon koo jël, mais jëlu ko, da ko fii bàyyi. Te bi mu demee kaso ak léegi ñaata weer la? Chaque jour ngeen dëgg ñu ne état bi day gën a garaaw, mais taxul Yàlla yóbbu ko. Lii ban façon soxor la? Lii lan, ban outil nit bëgg la fii? Ban lan la fi nit parti boo xamante ne que ne ay parti politique yoo xamante ne que ne gouvernement bi boo ñëwoon sax di jël say papier, ngay jël sa mouchoir di lokote day yooyu nga xamante ne que ne ñooy nekk lave yooyu di nekk ci bëtu Ousmane Sonko yi.
Du tax ñoom ñu considéré la. Ñoom seen bopp moo leen fa teg. Bokkoo ci seen priorité, bàyyi ñu la xel. Yaa ngi wax gaa li leen arrangé ñoom, parce que képp koo xamante ne que ne yaa ngi toog ci plateau de télé di dóor ca ay nit yoo xamante ne que ne nekkuñu ci gouvernement bi te bokkuñu ci gouvernement bi, ça fait leur affaire. Te ci position boobu ngeen toogoon, ma fa ne journaliste, mais c'est un journaliste, un métier qui est neutre. Journaliste sax mën nga far te kenn du ko yëg. Journaliste moom ak kii ñoo yem, homme de tenue ñoo yem. Dañuy am ku ñu bëgg ci leader politique yi, dinañ am ku ñu votel, mais duñ ko fësal fenn. Bu ñu toogee ci plateau de télé yi, dañuy tëdd jaaxaanaay, kenn du sentir. Dinañu wax ba ñu paree, doo xam sa ñoom fan la ñu bokk. Di nga toog sa ba ngay naan que ne ñii, est-ce que politique Sénégal intéressé na leen? Ñi nekk ci biir gouvernement bi ak ñi nekk ci opposition yi dañuy dem ba affaire yi sax dañuy mitigé wu. Dañuy naan que ne est-ce que kii sa bëgg na ma? Ki nekk ci gouvernement day naan kii bëgguñu, ñi nekk ci opposition yi di naan kii bëgguñu. Mooy maanaam que ni journaliste boobu daa tëdd jaaxaanaay. Kooku la ñuy naan journaliste. Loolu la ñuy naan la déontologie, moom la ñuy naan éthique, moom la ñuy naan morale. Cette fameuse mythe là bi nga xamante ne que ne day nekk ci diggante yi ñaar nit ñi di ko paasante, ñi nekk côté faiblesse ak ñi nekk côté au pouvoir di ko paasante, di foog ne que ne ñi nekk côté pouvoir di foog ne que ne yow bëggoo leen, ñi nekk côté opposition ñi jàpp ne que ne yow tamit bëggoo leen. Saa boo waxee ñoom ñaar yi yëpp dañuy dem ba ci biir dañuy jaxasoo. Loolu la ñuy naan éthique bi. C'est ça qui a constitué, loolu mooy éthique bi, loolu mooy définition du moral, le moral bi ñu leen di jàngal ci école de journalisme boobu la ñuy naan la déontologie. Yéen war leen mën a toog ba ngeen di jouer les adversaires, du seen cër, parce que doo leen ay politiciens ni des politiciens, vous êtes des journalistes. Leen na ngeen mën a def, aj leen seen yére de journaliste, ngeen teg ko fële, teg leen, aj leen micro yi ak caméra yi ak projecteur yi, ngeen sol seen yére opposant yi, ngeen taxaw, ngeen féetale seen bopp leader politique ak parti politique. Nit ñi xam ne que ne da ngeen di politique. Mais mun leen toog ci plateau de télé, ngeen xëy di déblaté wu sur la vie des gens every single day, night and day. Lu leen saf, lu leen neex ngeen di yekkal ay doomi jàmbur yi, parce que yéen da ngeen jàpp ne que ni tant que yéen a ngi féetale seen bopp côté pouvoir bii, gouvernement bii toog di dal ci kaw ñeneen ñi sans preuve, sans rien du tout, di génnee des balivernes, di génnee seen insolence yooyu, seen côté arrogante yooyu, seen côté, yaa ngi dëggee, insultant boobu, vulgaire boobu ngeen di génnee avec vos grands gestes yi ngeen di def sur vos plateaux de télé. Jigéen booy wax sa yan écart nga war a def. Man écart yooyu su ma ko defee benn yoon, ñaari yoon, après j'ai des courbatures, j'ai mal aux épaules. Jigéen booy wax da nga war a dajale, waroo di wax di sandi affaire yi. Kooku fu mu toog day tas, fu mu toog da koy tas, fu mu dugg da koy tas. Sama maam moo ko daan wax, mu ne jigéen buy wax dafa war a di delloo si loxo yi, dafa war a di delloo si loxo yi, warul écarté wu, warul écarté wu. Fu ñu leen di fekk yéen a ngi jaay dënn, da ngeen di invité nit sax pour mu bëgg a coûte que coûte en découdre avec la personne, parce que yéen a ngi doon xaar mu wax lu leen li fi ngeen bëgg, te yéenay posé question yi. Gis naa ko du benn yoon di ñaari yoon. Dama leen di seetaan comme na ngeen may seetaanee. Man nag Yàlla dafa def ni que ne man doo leen ma tudd ci seen plateau yi. Ñi ko commencé woon dans le passé boobu ñu ngi woon ci Facebook balaa ñuy ñëw TikTok, dootuñu ko defati abadan daay man, parce que man ku ma tudd ma yendu sa kër baay, damay ñëw sa biir kër ndey ak sa kër baay. Yaa ngi dëgg, du ma laaj audience, du ma laaj dara, ci digg ëtt bi laay taxaw. Ma ne kenn du dugg, kenn du génn, ku sëqat laa lay wan ne ma yóbbu la teer, parce que li ngeen di jaay nit ñi mën nañ ko jënd, am nañ ko, parce que bu dee réew la, xamadi la, ñàkk yar, ñàkk mun a wax lu la saf nga wax ko doomi aadama, parce que da ngaa gëm ni que ne yow beneen côté bi, côté pouvoir nga féetoo, wala ñooñ ngay jéem a jàppale, wala ñoom ngay defaral say clin d'œil. Yow lu la neex war nga koo mën a wax fii. Ku mu neex nga arrogant, ku mu neex nga insolent, ku mu neex laa lay wan ni nga vulgaire, ku mu neex nga réew aller retour, te kenn du ci mun texe.
Mais est-ce que loolu la Sénégalais yi nga xamante ne que dañ ñoo soxla, dañuy xaar, jënd seen connexion, dañuy xaar pour ñuy wax seen coono yi ñiy dund, te yéen a ko gën a xam. Yéen ñëpp amu ci kenn koo xamante ne que ne Dakar ngay cosaanoo, ca àll yi xonq yi fële ngeen jóge, ngeen ñëw liggéey si Dakar, commencé seen wesh wesh. Doo leen assumer sa fi ngeen jóge. La majeure partie, vous êtes des complexés. Yéen doo leen toog ba ngeen wax métit bi ngeen bàyyi ci dëkk ba. Doo leen toog ba ngeen wax métit bi ngeen bàyyi ci seen région yi ngeen jóge. Doo leen toog ba ngeen wax métit yi ngeen bàyyi ci seen département yi ngeen jóge. Yéen doo leen toog ba ngeen wax ci jafe-jafe Sénégalais yi li ñuy dund ci wàllu location. Doo leen toog ci seen plateau, ay naar yi ñëwaat nañ, ay naar yi yàq la bayti, yàq la xuy, yàq la waaye yéen xaw ma nuñ koy waxatee sax ci naar fuy yàqal bayti. Waaye man naar sonnal na ma. Arabisants yi doo leen ma jàppale, waaye képp kuy kaala bu mu ñëw fii ngir Yàlla yonente bi. I don't like kaala. Ah. Yéen doo leen toog ba ngeen wax jafe-jafe courant bu seer bi Sénégalais yi di dund. Doo leen toog ba ngeen wax jafe-jafe facture ndox bu Sénégalais yi di dund. Doo leen toog ci seen plateau de télé yooyu ba ngeen wax jafe-jafe bu Sénégalais yi di dund ci wàllu dépense yi, lekk bi ak ñoomi seen. Yéen, ça fait 4 mois Sénégalais yaa ngi ci biir ndox bi, région yi ak département yi, ndox baa ngi ne la lëmbee kër yi. Yéen a ngi dëgg, ay doomi Sénégalais yi génn seen biir kër. Doo leen toog ba ngeen jël seen temps invité ministre de la hydraulique, ministre bi nga xamante ne moo yore wàllu assainissement yi ak ñoomi seen, ngeen taaj ko ci plateau yi, laaj ko fan la affaire yi toll. Yéen doo leen toog si seen plateau yooyu ba ngeen indi débat bu jëm ci wàllu santé sénégalais yi. Ngeen woo suñu ministre de la santé bii nga xamante ne sénégalais yi xamuñu lan moo tax ñu fal ko, génnee ay millions teg ko ci loxoom, privilège yi ak ñoomi seen santé ba, gis ngeen li ci nekk. Doo leen toog ba ngeen wax loolu. Le ministre de l'énergie ak ñoomi seen biy toog di fëgg dënnam ak ñoomi seen, doo leen toog mukk ba ngeen woo ko. Comme yéen ngeen ne gouvernement bii ngeen di jàppale, kon yéen waroon na mën a yomb ci yéen pour ngeen mën a am accès à ces gens là. Ngeen woo leen yi ñoo toog ci seen plateau, ngeen laaj leen lan mooy ndeyu Sénégalais yi nekk ci biir poto poto yi ba léegi ci biir ndox. Mami Samb, jigéen boobu ñu doon wane keroog noonu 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 au niveau de Touba, image yaa ngi fii, boo koy génnee fii TikTok tëjal la sa passe comme ñu ngi lay signalé. Jigéen bi yore liir, ñi tegal ko benn planche, waa ji di jëw, ndaw si teg chaise, mu yore liir bi nii ci loxom, ñuy jëw, te pourtant nekkuñu ci benn rizière, nekkuñu ci benn fleuve, nekkuñu ci benn marigot ak wareeva, biir dëkk la. Foofu noonu nga xamante ne foofu la waa ji doon jëw noonu, di jël ndaw soosu toog ci fët si chaise, yore liir bi ci loxom, xale bi di jooy, mu am fu mu koy yóbbu, jëlee ko point A nar koo yóbbu point B. Sénégal la, région bi tudd Touba. Gis nga beneen jigéen tamit boo xamante ne que ne mi ngi saqu nekk ci biir ndox bi, ndox bi ñëw ba ci dënnam bi fii. Vidéo yaa ngi fii, boo ko wanee fii TikTok balee la. Muy sakku ndimbal, mu ne nañ ko jàppale, nañ ko ñoo pompal këram, nañu ñoo pompe état bi lu ñuy xaar. Pourquoi doo wax? Mami Samb, temps bi nga jël di ñaanal ba Farba Ngom dee, moom ak ñi mu war a mën a àndal yoon, ñi nga jàpp ne que ne ñoom la war a mën a àndal buy dee, ñi mu war a yóbbaale ci deeyam boobu,